Ne cant yaa waral danu lay way. Seex Saaliw Mbàkke yaa di jëmam bi dalar nanu.
Établissement Ployer Darou Minane, ah Séran ba Serigne Abdou Hakim Diop. Yéen waa Sénégal, yéen waa Touba Mbacké, yéen waa Dara Jolof, yéen waa Linguère, yéen waa Louga, daw leen ngeen fekk ji gi nga xam ni moom mooy Ployer Darou Minane, gérant ba Serigne Abdou Hakim. Ah ma ni daw leen gaaw ngeen jël ci yi ginaar. Nee naa la ginaar yu mat sëkk, am qualité. Yéen ñi bëgg ginaar wala xar, lu jëm ci wàllu élevage, lépp loo xam ni maanaam daal mi ngi foofu ci Ployer Darou Minane, gérant ba Serigne Abdou Hakim Diop. Daw leen ci Darou Minane wala ngeen woo ko ci numéro téléphone, wala ngeen woo Abdoul Hakim, ñu gën koo xam ci Al Hakim TV bu Louga, mu coordonné ak yéen, daal di tegtal fi nga xam ni mooy bërëb ba. Bërëb ba benn dong la, Daarul Minan, Ployer Daarul Minan, gérant ba Abdou Hakim Diop. Bu ko kenn wuute, ay ganaar yu mat sëkk. Waay gars yi, daw leen, yéen ñu yor restaurant, yéen jëm bitik, képp ko yor frigo te bëgg réserver ay ginaar, dawal fekk ji sëñ Abdou Hakim Diop, gérant ba Daarul Minan Poulailler. Diwaanu Touba Mbacké, ngeen ko nekk Abdou Hakim Diop foofu ca diwaanu Touba Darul Minan. Ah, Poulailler Darul Minan indi na leen jumtukaay yu xariñ lool. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ay xari tabaski, wala ngeen bëgg lu jëm ci wàllu ginaar, yaa xam da nga koy yar ci dortal ba mu jëm mag, wala tamit da nga ko bëgg a réserver ci say frigo, yow mi nga xam ne yaay borom restaurant bi, ah ba ci jaaykatu añ yeeg jaaykatu reer yi, nañu daw gaaw ci Poulailler Darul Minan. Abdou Hakim Diop daal dafa ñëw daal ngir ànd ak yéen, yéen ñu am màggal nganale, lépp lu jëm ci wàllu bis, ci wàllu ginaar, Abdou Hakim Diop, Poulailler Darul Minan, amu ci morom. Wala ngeen ko nekk Al Hakim TV bu Louga. Gars yi, daw leen balaa ganaar yee jeex.
La ñuy fal.